Dikkati na coow la fi mu toll nii ma nga ca Touba. Tribune yéen kaay naan man gannaaw 8 milliards yi nga xam ne e bor la de. Ma ne ko Tribune yéen kaay naan man bor tigi te gouvernement bu Sénégal nag yoreel ko waa Bakel, te mu nekk ay dépenses yoo xam ne mi ngi ci rapport budgétaire trimestriel bi. Moom Touba ci boppam moo daal di ni fële di sàkku nag ab projet d'assainissement boo xam ne 7 milliards ak xaaj la woon te digge ni France. Mamadou Diène Gueye, ñu gën koo xam ci général, ma nga naan tension. Yéen kaay bi naan man ma nga baaxoo ca quartier Feto, ma nga naan leen tension ci lu ni mel, ndax xaalis bi nga xam ne annoncé nañ ko ci rapport budgétaire trimestriel bi e loolee waa Touba gisunu, yëgunu, tinunu. Na gouvernement gi nag fàq ñëw ci terrain bi wan askan wi daal ne leen xaalis boobee nga xam ne digoon na leen ko, mi ngi ko tàmbalee jëfandikoo wala it mi ngi ciy jëfal waa Touba ñu gis amut. Booba Le Quotidien naan man tension, moom président jugee na ci réew mi tukki, premier ministre jugee na ci réew mi tukki. Fi mu ne nag Sénégal bu doon ab nit la, mënees naa jàpp ne amut bopp de, ma ngay tëñ tëñal ci mur ba la jëmam déet. Yéene kaay bi naan maan xam ma ngay tëñ tëñal. En tout cas président ma nga Luanda. Yéene kaay bi naan maan wajaasu premier ministre bul laal bul jege. Ma naan kon luy loolu? Mu naan maan xam laas. Yéene kaay naan maan en tout cas bizarrerie gu doy waar daal moo am nag ci tukki premier ministre bi. El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, ma nga naan Ousmane Sonko xaalis la wëri, primature def patt pataaral nag ci wajaas gi. En tout cas Madiambal Diagne ñu ko xamal nu xeetu roppalaan bi nga xam ni sax moom la Ousmane Sonko jël, di jet privé bi nga xam ne moo ko yóbbu ci Émirats. Laas mel ni ku naan man dama jaxasoo daal. Ma naan kon lu la jaxase? Mu naan ci fu Ousmane nekk. Source A daal di sampub laaj e fi mu ne Sénégal gii kan moo ko jiite, kan mooy gérer cité bi? Yéene kaay bi naan man président, premier ministre, ñoom ñaar ñëpp ànd génn réew mi, loo xam ne mësta am te ba Sénégal dee Sénégal ak tey am na. Ousmane Sonko ci boppam, yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko nga Abu Dhabi, amul communication officielle boo xam ne primature def na ko ca. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, présidence moom informé na, xamle na ni bàyyeekoo na Ndakaaru dem ca Luanda, ma nga jëm ca juróom-ñaareelu sommet Union européenne ak Union africaine. Source A naan man la ca doy waar moom moo di Sénégal tuddee Sénégal sant Njaay ba tey bi yoon guleet loxo ca kaw, président génn, premier ministre am topp ca. Fi mu ne nag laaj bi jara samp te ñu samp ko moom moo di e kan mooy gérer réew mii di Sénégal? Le Quotidien naan kon xanaa déggoo, fi mu ne réew mi nit ko amul bopp la rek. Le Point ci naan man en tout cas mbir mi def na polémique de, rawatina nag demuk Ousmane Sonko gii. El Malick Ndiaye ak Waly Diouf Bodiang, yéen kaay bi naan man confirmé nan indirectement daal waxi ma jambal ji. Visite officielle la wala officieuse? Laaj baa nga noonu taxaw, ndax benn communication amu ci. Serigne Mansour Sy Djamil naan njàqare la àndal ci ñaari dem yi, jaaxle na lool. Walf Quotidien naan man daanaka jaxasoo lañ fi bàyyi ah eer yi tambale gu doy waar am ci boppuk réew mi fi mu ne moo am. Les Échos yéen kaay naan man fi mu ne daal réew mi lépp jaxasoo te ku ne ngi jot lumière am fa Yàllaaxu.